Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin. Ñi ngi sant Sëriñ Modou Kama Thiaw ci raddu yu am solo yi nga xam ne def na ko ci yaxi Cheikh Ahmaduna Tijaani, Cheikhna Ahmad Tijaani yi nga xam ne Ahmad Lo wëlbati na maanaami ba féetale ko fu mu féetewut, féetale ko foo xam ne la muy tekki lazim ba mooy ku gëm loole yéefar nga. Waaye man dama doon barkeelu rek ci thème bi, leeralaat tamit yenn yi nga xam ne waxalaat na ko Cheikh Ahmad Tidiane. Yooyu bokk na ci boo xoolee 552 ba 553 ci taqdisul asxaas, xaaj bu njëkk bi, am na yax yoo xam ne Cheikh Ahmad Lo indi na ko. Am na ci yax boo xam ne du sax yaxub Cheikh Ahmad Tidiane, yaxub Ibnu Arabi la, waaye Ahmad Lo daa wax ne Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax. Te it Cheikh Ahmad Tidiane déggu ca looli Ahmad Lo dégg ci yax yu mel noonu, du ko déggee noona. Waaye nag teewut nee na Ahmad Tidiane yi moo ko wax, tuumaal ci Cheikh Ahmad Tidiane itam loo xam ne waxu ko, muy mbirum firi maxfira, al maxfira. Mu ne mu tuumaal ko itam ne dafa roy Ibnu Arabi ci ad darbul ilhaadi yi, maanaam yoonu weddi. Yax bi nag mi ngi ci Jawahirul Maani, waaye nag borom Jawahirul Maani dana Ibnu Arabi moo ko wax. Kon foofu tuumaal na fi Cheikh Ahmadu Tijaani ñaari tuuma, tuumaal na ko yax boo xam ne waxu ko, tuumaal ko itam topp Ibnu Arabi ci yoonu weddi. Defe naa lii ak tooñ gënu koo rëy. Bokk na ci li garaaw itam indi ab yax dégg ci sa dégginu bopp, wëlbati ko sa déggin woowu nga ilsaam ko indi ne loolu lañ dégg, sukkandiku ci loolu tuumal leen. Waaye indiwaat na itam beneen yax bokkut ak boobu ne Cheikh Ahmadu Tijaani dafa wax ne fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zaahir fama abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa almutajalli fi tilka al albaas. Qaala subhanahu wa taala li kalimihi Muusa innani ana allahu la ilaha illa ana faabudni. Mu ne Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ne képp kuy jaamu wala ngay sujjoot te ka ngay sujjootal du Yàlla ci saayir, buñ xoolee ba ci biir Yàlla képp nga jaamu, Yàlla dong nga sujjootal, ndax Yàlla moo feeñu ci yooyele yéere, yooyele mbalaan. Kon foofu li fi bëgg a dégg mooy Seex daa bëgg a wax ne kon ñiy jaamu xërëm ak ñëpp ñooñu Yàlla la ñuy jaamu, ndax li ñuy jaamu Yàlla la. Mu mel ni kon loolu mu doon wax wahdatul wujud, ne suuf yi dañoo wax ne lépp Yàlla la, bokk na ci yax yi nga xam ne mën na ci dëggal loolu, waaye wax tamit ne mënees naa jaamu leneen lu dul Yàlla. Fii dañuy seetlu ne dafa bëgg a tuumaal Cheikh Ahmad Tidiane ci wahdatul wujud, maanaa gëmul ne mbindeef am na, Yàlla képp am. Te loolu moom boobu ngëm-ngëm moom sikk sëkk nekkul ci ne ak kéefar la. Nga xam ne kon ni mu waxee mooy Ahmadu Tidiane daa bëgg a wax ne xërëm yi ab xaaj lañ ci Yàlla, maanaam Yàlla moo def ay xaaj waaye Yàlla doo nga am. Te wax te Seex lim jublu foofu du loolu. Te it naa leen indil preuve buy wane ne jubluwu ci loolu. Cheikh dafa wax ne ci yax boobu, ci même texte boobu nga xam ne moom la Ahmad indi, Cheikh da caa wax ne wa tilka al maabudaatu kulluha tasjudu lillahi wa taabuduhu wa tusabbihuhu xaaifatan min shadwati jalaliha. Mboolem yooyu ñuy jaamu ñoom ñëpp dañuy wëlbatiku di sujjootal Yàlla, di ko jaamu di ko sàbbal. Maanaam loolee nga xam ne Ahmad Lo nee na ab xaaj la ci Yàlla, Seex nee na yooyee sax dañuy jaamu Yàlla di ko sujootal di ko sàbbaal, ragal nag congum ak màggam. Kon Seex leeral na fii ne xërëm yooyee duñu Yàlla, waaye ay mbir la yoo xam ne dañuy jaamu Yàlla. Te lii ci biir texte bi la, waaye Ahmad da ko ne ci xet teg fee, ndax bu ko indiwaale ñu xam ne li muy wax amul. Li mu bëgg a wax ne maanaa Seex daa bëgg a wax ne xërëm yi Yàlla lañ. Seex wax ci biir texte bi ne xërëm yooyee duñu Yàlla, waaye ay mbir lañ yoo xam ne dañuy jaamu Yàlla di ko sujootal. Ahmad bi mu agsee ci loolu dana ko cuqet sànni, indi la ko njëkk, indi la ca topp, bàyyi ko. Lii nag defe naa bu fekkee am na lu muy wane, wane na ak mën a tooñ, waaye wane na itam manque d'honnêteté intellectuelle. Ndax nit loo ko bañ bañ, boo indee waxam indil ko lam wax, loo ko weddi weddi itam bul fexe ba waxal ko lu mu waxul. Seex Ahmad Tijaan sax ama nasu bii nee na ñi nga xam ne ñooy jaamu ay xërëm dañoo juum bi muy séddale xeeti yéefar yi, loola Seex wax na ko. Kon kii nan las mën a waxee ne daa wax ne lu waay jaamu rek Yàlla nga jaamu. Nee na itam am na ci ñoo xam ne bëgg nañ Yàlla, waaye xam nañ ne Yàlla nangu nañ ne Yàlla moom mooy Yàlla, comme yahuud yi ci misaal. Wax na itam ne am na ñoo xam ne bëgg nañ Yàlla waaye dañoo juum ba féetale ak Yàlla ci loo xam ne du Yàlla. Nee na wa minhum man ahabba Allaha taala ghalatan minhu bi nisbati al uluhiyati li ghayrihi. Kon Seex nee na am na ñoo xam ne la ñu def Yàlla loola du Yàlla, bi nisbati al uluhiyati li ghayrihi. Lii kon leeral na fi ne xërëm yi duñu Yàlla. Wax na itam wax gu leer ne li Ahmad Lo wax loola doonut lu am. Waxut tamit ni diine yëpp benn lañ, ndax Ahmad Lo itam nee na gaa yi dañoo wax deful addiyaan ne sëriñ suñ sëriñ si dañoo wax ne diine yëpp benn lañ. Pas-pas yëpp itam nee na wéral nañ ko, nga xam ne moo xam chrétien nga, moo xam juif nga, moo xam loo mën a doon. Ahmad Lo nee na suñ sëriñ si nangu nañ ne la ngay wax wér na. Nee na zahabu ila tasxiixi kulli al aqaid. Waaye Cheikh leeral na fii ne ñooñee la ñuy jaamu wérut. Kon ku ko bëgg a tuumaal lu mel noona, la ngay wax say waxa waaye du waxi Seex. Ñi doon wax tamit ne Seex day wax ne yéefar day dugg àjjana, Seex fii nee na fa rahmatu fi hadihi al ayati allati yaisu minha hiya al jannatu faqat fa innaha muharramatun ala kulli kaafir. Nee na raxma bi ñu wax ci aaya bii nga xam ne ñoom yi naagu nañ ne duñ ko am mooy àjjana, ndax nee na àjjana araam na ci ab yéefar. Bu dee Jawaahirul Maani bi ma yor nag mi ngi ko wax ci page 76, mool bi di moolub Daarul Fikr. Wax ci Ahmad Tidiane jooju mi ngi wëreelu ci ne Yàlla li nga xam ne moo ne ci asamaan yeeg suuf yi dañuy jaamu Yàlla, moo xam taw la wala kër, ni ko sëñ Ahmad Thiaw waxe. Doonte sax dañuy jaamu xërëm, jullit bi da koy jaamu tawaan ci coobareem, moo tax muy jaamu jaamu bu wër ga. Yéefar bi da koy jaamu ci ak ñàkk pexe. Loolu nag tekkiwut ne diine yi dañoo doon benn, ndax Seex saxal na ne ñee jaamu la neen dañoo juum te duñ dem àjjana, kon diine yi duñ benn fa moom.
Leeral na ne itam ñiy jaamuy xërëm nekkuñu ci dëgg, ci sawar te sawar la ñuy dem itam, ci même béréb boobu Ahmad Lo di tuxale nas bi. Waaye nag ñàkk a maandu ak bëgg a tuumaal koo wuteel pas-pas léeg-léeg mu yóbbe nit loo xam ne day gën a dëggal rek la al imaamu Sukki waxoon ne ñi nga xam ne ñoo xaw a mel ni Ahmad Lo bokk na ci seeni jikko seereel ku wuuteeg ñoom ci loo xam ne waxu ko te defe ko noo xam ne amut. Maana ci ni Seex Tijaan waxe, ñoo ñuy jaamu xërëm dañuy jaamu Yàlla ci foo xam ne yëguñu ko. Moom dafa wax ne jaamu gi mooy li nga xam ne moom lañ jublu ci sujoodul la ki ci aaya ba ne sujoodul karhi boobu nga xam ne maanaam ñooñu dañuy sujootal Yàlla ci ak ñàkk pexe. Fi Yàlla waxoon ne walillahi yasjudu man fi samawati walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa zilaaluhum bil ghuduwwi wal aasaal. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa zilaaluhum bil ghuduwwi wal aasaal. Maanaa Yàlla ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw asamaan si ak ñi ne ci kaw suuf si dañ koy sujjootal, moo xam ci coobare wala ci ak ñàkk pexe. Kon xeeti gaa yooyu nga xam ne dañuy jaamu lu dul Yàlla la Seex wax ne ña ngay sujjootal Yàlla ci ak ñàkk pexe, waaye waxut ne lañ wax wér na, waxut ne itam nañ def noonu lañ war a def, waxut ne itam dañuy dem àjjana wala lépp Yàlla la wala loo gis rek jàppal ne Yàlla la ndax Yàlla doo nga am, comme ni ko Ahmad Lo waxe, ndax mbindeef yëpp Yàlla képp am la leen amut. Seex waxut loolu te leeral na ko ci même béréb bi nga xam ne fi la Ahmad tuxale ci ku ko liir ci liirug maandute. Te loolu nag bu mu defee ne Seex doo nga ko wax, loolu Seex wax ne yéefar dañuy jaamu Yàlla kër xan ci sujjóot gi ñu sujjóotal lu moom. Boo demee ci Zujjaaj ci maanil Qur'an nee na i'lam anna kulla ma xalaqa allahu min jismin wa azmin wa laxmin wa najmin wa shajarin xaadi'un lillahi saajidun wal kaafiru in kafara bi qalbihi wa lisaanihi wa qasadahu fa nafsu jismihi wa azmuhu wa lahmuhu wa jamiicu shajari wal xayawaani xaadi'atun lillahi saajida. Xamal lépp lu Yàlla bind, moo xam aw yaram la wala muy aw yàpp wala muy ab mbindeef ab biddiw wala garab, kuy toroxlul Yàlla la, ku koy sujjootal. Yéefar bu weddee ci xolam ci ak làmmiñ itam ak jubloom, jëmm yaramam ak màggam aku yaxam ak mboolem garab ak mbindeef yi ak ndundat yi dañuy toroxlul Yàlla di ko sujjootal. Kon yéefar buy sujjootal Yàlla moom du Seex dong ko wax. Boo demee tamit ci Ibnu Abi Xaatim jëlee na ci Qataada ci wax jooju ci même aaya boobu Seex indi, mu ne Yàlla bayiwul dara ci mbindeef yi lu dul ne jaamu na ko, moo xam nag neex na ko wala naqari na ko. Boo demee ci tafsiru Razi tamit ci aaya boobu nee na wa yasjudu lahul kuffaaru karhan bi shahaadati anfusihim bi annahum abidullah. Nee na yéefar yi dañ sujjootal Yàlla ci ak forcé, ndax nee na seereel nañ seen bopp ne ñoom jaam Yàlla lañ. Boo demee ci tafsiru Ibnu Kathir nee na wa lihaada yasjudu lahu kullu shay'in tawan min almuminin wa karhan min almushrikin. Nee na lii tax lenn lu nekk di ko sujjootal, bu dee jullit ñi dañ koy def ci seen coobare, bu dee yéefar yi dañ koy def ci ak ñàkk pexe. Boo demee ci ad-Durrul Mansuur lu xaw a mel noonu ñëw na ci Yàlla lu mu gis rek lu ne dana jaamu Yàlla, moo xam ci forcé la wala ci dafa wax ni Ibnu Jarir ak Ibnu Abi Xaatim jëlee nañ ci Qataada mu waxati lee ma doon wax ci ginnaaw. Kon ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne ñii mu wax dëppoo nañ ci ne yéefar dana sujjootal Yàlla ci ak ñàkk pexe. Xëy na misaal ma Seex wax ci xiram yi moom la ñu waxul, waaye jëmmi jaamu Yàlla ci ñàkk pexe ci pexe moom, sujjootal Yàlla ci ñàkk pexe moom daanaka ñu bari dañ koy faral di wax. Boo demee ci tafsiru Saadi sax nee na Lépp loo xam ne asamaan seeg suuf si la làq na ko, maanaam lu ci ne lu toroxlul boroom la, da koy sujjootal, moo xam ci coobare wala ci ñàkk pexe. Boo demee ci Riyaadu Saalihiina lil Usaymiin tamit, ci muy sëriñ bu Ahmad Lo ben Saalih al Usaymiin, nee na wa li haada al kaafiru laa yastajibu lillahi, laa yasjudu lillahi shar'an wa taabuduhu, lakinahu yasjudu lillahi zullan zullan. Nee na ab yéefar day sujjootal Yàlla ci ak toroxlu, ndax munta daw li nga xam ne moom la Yàlla àtte. Qurtubi nee na as-saxiixu anna al kulla yusabbihu lil axbaari dallati ala dalik. Nee na li wér moom mooy lenn lu nekk dana sàbbal ngir xabaar yi nga xam ne daa tegtale loolu. Kon waaye lii lépp ne tekkiwut ne yéefar bi day jariñu ci sujootam boobu. Ñi nga xam ne ñooy bokkaale te bokk ci waa sawara, ñoom dañuy sujootal Yàlla, doonte dañoo sujootal ay xërëm ci ni Seex dégge. Waaye ñëpp moom dëppoo nañ ci ne, ñu bari boog dëppoo nañ ci ne yéefar dana sujootal Yàlla ci ak forcé, mën na koo sàbbaalal ci ak forcé itam. Loolu itam Qurtubi nee na mooy li wér. Waaye Seex dégg na kii sujootal xërëm day sujootal Yàlla ci forcé, bu mu tax nga ne Seex daa wéral la muy def, wala nee na diine yëpp a yam, wala nee na ñooñu dañuy dem àjjana. Seex waxut loolu. Nit nag ku bëgg dëgg da ngay wax dëgg, waaye tuumaal kilifa goo xam ne la ngay wax waxu ko, yow soo déggin nga indi bëgg ko imposé, booy indi ab tegsam di ko dagg ngir bañ yëfee leer, loolu dug maandute. Maa ngi jégalu bu baax a baax, di jégalu itam sëñ Kama Thiaw ci wax ji, xam naa dama ne woon naa ci barkeelu rek. Jërë ngeen jëf.